Asalaamaaleykum mbokki Ngumba, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Tey di 29 avril 2020, ñu ngi fii ci Géewul. Boo gisee nag tey ñu taxaw fii ci Géewul, Géewul Art dafa fas yéene def participation ci askan wi. Participation bi lan la? Mooy 515 masques yi nga xam ne defar nañ ko ndax feebar bi nga xam ne mu ngi nekk ci réew mi sonal askan wi, te ñuy xeex pour mu bañ a dugg ci sunu gox, di xeex pour mu jóge ci àdduna bi yëpp, di xeex pour mu jóge sunu réew. Kon nag ñi ngi fii ci marché bu Géewul, fas yéene dugg ci marché bi ak yeneen bërëb yi nga xam ne ñi ngi fii ci Géewul, fas yéene daje ñi nga xam ne yoruñu masque, ñu jox leen masque. Ndax dégg ngeen ndigal yi ñu ci joxe, muy képp koo xam ne gisuñu nga takk masque rek dana la jox 6000 francs. Te jamono jii ñu nekk, yaakaar naa ni génn 6000 francs di ko joxe am na leneen, am na feneen fu mu xaj. Kon ngeen topp ñu ci kanam, ñu dugg ci askan yi fas yéene jox masque yi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Géewul. Ñu ngi leen di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Waa Géewul Art nag ñoo ñëwoon fii tey nga xam ne si ni le 30 fii si hôpital bi di joxe li nga xam ne si nii moom mooy ay masque, rien que pour participer si li nga xam ne moom mooy feebar bi di corona. Ku ne xam na fi mu toll léegi si jamono gi. Démb c'était le 29, demoon nañ si dëkk bi, am na luñ fa distribuer di participer nag si li nga xam ne moom mooy feebar bi, ndax jamono ji fi mu toll metti na trop trop trop. Kon nag di ngeen gis lépp si kanam, sama caméraman topp ma ñu développé lépp. Waa comme niñ leen ko waxee woon sànq, ñu ngi woon ci hôpital bi, waa Géewul Art di distribuer ay masques. Tey nag ñu ngi fii ci bureau monsieur Gaye, ñuy jox ko kàddu gi pour mu waxtaanal ñu ci li nga xam ne si nii moom mooy coronavirus bi nga xam ne si nii mi ngi ravager plusieurs personnes dans le monde. Te instant bi ku ne xam na ni feebar bi dafa gën a grave parce que chaque jour cas yi ñu ngi gën a yokku, te ay cas communautaires yi tamit mi ngi gën a yokku. Kon monsieur Gaye, kàddu gaa yi noonu, nga waxtaanal ñu ci feebar bi.
Merci soxna si, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu askan bi yëpp, di rafetlu aussi seen jataay bi ngeen xam ni def ngeen ko, Ak acte noble bi nga xam ne def ngeen ko, mooy dugg ñëw centre de santé Guéoul, indi ay masques en plus ba pare di ko distribuer ak seen bopp pour ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci bërëbu fajukaay bi te yoruñu masque. Loolu tam aussi, parce que li olof di wax rek, domp sax si sot la bokk. Kon vraiment loolu dañ koy rafetlu aussi, di ko magnifier wu. Bi si desaat nag, feebar bi moom, ndax commencé ngeen ko, lii la mooy ñëpp dañ ci war a jàpp, ndax gis nañ ni lu lëmbe àdduna la, loo xam ni la tam gisaguñ saafaraam, mooy naam loo xam ne tey boo ko naanee ci saa sa wér. Kon li ci ëpp mooy fegu gi. Naam feebar la boo xam ni buy wàlle la, mais feebar buy wér itam la. Mais nag li ci ëpp solo mooy nan lañ mën a def ba wàllante boobu dakk. Loolu nag jàngat la boo xam ni ñëpp dañ cee war a bay seen waar. Bu dee wàllu kër docteur, li nga xam ni moo leen war, ñu ngi si mooy wax ak faj malaat yi, mais li si des nag, jëfe bi, comité bi ñoo ko moom. Comité bi nag buñ ko jëfewul, transmission boobu du dakk, mooy wàllante bi. Kon lan lañ war a góorgóorloo mooy lan? Mooy nee nañ lii moo koy wàlle, ñu fexe ba loolu mën a dakk. Li si jiitu mooy ñëpp di takk masque. Bi si toppaat mooy bépp acte booy def ngay raxasu wala nga yor alcogel comme yi ñu teg nii. Bu si desaat mooy booy sëqat nga def ko ci sa kuddu loxo, ngay sëqat wala ngay tisooli. Bi si desaat tam mooy nga xam signes yi, ndax feebar bi maanaam du gàcca. Par exemple, ah man kat rus naa bu ma dalee ma dem fii wala bu ko nit ñi xamee si man. Déedéet, feebar la comme feebar yëpp ah, parce que tuberculose a ngi fi, maladie yoo xam ni comme ni tuberculose amee nii noonu la amee yenn feebar yu bëree ngi fi, mais nit ñi dañuy dem di ko faju. Lii itam signes yi ku ko gis sa yaram war ngaa mën a dem hôpital. Bu defee ñu xool la, lu sa nekk ñu wax la ko. Bu defee sam xel dal, sa xelu njaboot mën a dal. Lu si mel ne bopp bi metti, lu si mel ne yaram bu tàng, lu si mel ne bakkan yuy sotti, lu si mel ne put goo xam ne dafay metti, yooyu ay màndarga la yoo xam ne bu ko nit gisee, wala yaram bu tàyyeel bu ko nit gisee, war naa dem seeti kër docteur. Bi si desaat tam muy jàllante dëkk dëkkaan yi, loolu itam dañ kaa war a moytu bu baax a baax. Kenn ku ne jàpp ne man mii kat feebar bi warumaa dal, mais waruma kaa wàlle. Mooy di moytu ba pare di moytuwaale, di moytu contact yi, mooy daje yi. Daje yi nga xam ne tey nee nañ fii buñ fi dajee lu mat ñetti nit, ñeenti nit waruñu faa daje, man kon waruma caa bokk ca lim ba. Lu mel ne ngénte, lu mel ne dëj, dëj sax bu amee naqar la, demal salaamaaleykum, siggil ndigaale, wàññeekuwaat. Bu fa kenn toogu rek mbooloo du daje. Grand place yi aussi ñu moytu ko.
Léegi nga wax ñu signes yi. Nañu signes yi bu feeñee ci yow, muy nga limal yenn signes yi. Ndax signe bu feeñ ci yéen day ñëw automatiquement ci yéen, wala dafay toog am fu mu woote foo xam ne ñoo koy jël si?
Waaw, question bu am solo la, ndax tey boo amee màndarga yu mel noonu, mooy yi ma lim, nga gis ko, surtout nag boo amee contact wala nga ñàkk contact it, kenn koo xam ne dañ ne am na ko, mu am mu ñàkk am, boo ko suspectionné, boo ko xalaatee, boo ko njortee, li ngay def mooy wooteel. Ndax tey boo déplacé woo, nga déplacé wu ñëw, gis nga fii centre la, dafay bari ay nit, nga ñëw da jaxasoo ak ñooña, amaana loolu bu la dalee ñi ngay wàll dafay bari. Ba tax na boo wootee daañ la tegtal si yoon boo xam ni mën nga faa jaar, ñun bañ ma xam ne daañ la mën a seet si, xool la, teg la ci yoon boo xam ni da nga mën a mucc, da nga mën a muccal ña nga nekk. Bi si desaat, bu ngeen xoolee bi ngeen dugg si, am na loo xam ne thermoflash la, loo xam ne moom la ñuy jëlee tàngooru yaram bi. Mooy loolu xayma la rek. Koo xam ne gis nañ sa yaram tàng booy dugg si, am na foo xam ne bërëb boo xam ne fa lañ lay teg, kenn ñëw seet la si ñun, xool nan la ñuy def ak yow ba nga mucc daal. Loolu aussi vraiment question bu am solo la.
Waaw, ñu gis, monsieur Gaye, ñu gis ne masque yi nit ñaa ngi koy sol, te da nga gis koo xam day takk masque rek. Masque yi yan heure la war a nekk ci yow, ak boo ko solee ba pare nan nga ko war, da nga war nga ko mën a fóot wala da nga koy sànni utiliser waat beneen?
Waaw, masque yi, parce que li may wax léegi toujours sama collègue yi, man leen man li ma si jaaxal mooy masque yi lu si ëpp nit ñi ci sikkim yi lañ koy takk. Au lieu que ñu takk si gémmiñ gi, Da ngay dajeeg nit ci sikkim bi la koy def. Pourtant war nañ kaa mën a habituer, parce que loo gis comportement la rek. Commencement bi mën na la xaw a gêner, boo ko defee quelque kii rek day daal di ñëw. Ba tax na masque yi, boo xoolee yi ñu utiliser fii mooy yu tissu yi. Boo ko jëlee, boo si amee par exemple ñett, tey journée bi mën nga si utiliser ñett yi. Boo takkee bi par exemple 8 heures de temps, nga jël fóot. Boo ko fóotee, boo munta nga paase ko teg. Bi si desaat nga fekk yoroon nga ñett, nga takkaat, 8 heures de temps nga changé waat. Bu defee, parce que bu tilimee benn tilim bi mën na la indi yenn jàngoro, ndax li nekk si masque bi après da nga koy noyyiwaat, te boo ko noyyee day dugg si yow. Kon wërta yàgg si yow ba di la indil tilim. Mais gën ngaa néew boo amee ñett, da nga ko mën di changer ñetti yoon ci bis bi. Bu defee bu bii tilimee nga fóot bële, jëlaat bële. Loolu comme te li bon daal mooy bañ a takk masque, malgré mooy bi nga xam ne tailleur bee ko defar, bu chirurgien beeg bi médecin bi takk ak amaana condition yi mu war a am yëpp amu ko, mais li ëpp solo mooy takk ko, ndax boo ko takkee yow da nga aar ñi si biti. Ndax man par exemple su ma tisoolee wala ma sëqat, ci biir lay des, du génn. Kon loolu boo gisee tam distance bi ñu koy kii, loolu da ci bokk. Nga xam ne tey man su ma tisoolee, jàngoro bi du mën a daw vitesse boobu ba mën a agsi si yow. Kon tam loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, di ñaax nit ñi nag aussi ñuy takk masque yi. Masque yi du pour sikkim bi, mais pour gémmiñ gi la ak bakkan bi. Nañ koy takk, ndax ñëpp daal ci war a jàpp, du combat kenn nit, tout le monde, ñëpp ci war a dugal seen loxo. Ñu ñaan Yàlla nag Yàlla jële ko fi, ñu ñaan. Mais nag man dama naan, mais li ko fi jëlee ñun waa communauté bi la, parce que feek ñu ngi dégg cas communautaire, xel yëpp di tiit, ndax tey cas communautaire bu amatul rek saafara ko day yomb. Mais kon ñun ñëpp nañ gën a góorgóorluwaat, lépp luñ ne lii baaxul, couvre-feu bee tam, man ci dëkk bi laa dëkk, mais nañ koy gën di respecté, nañ koy gën di respecté. Buñ jàpp ni xaar ni police moo gendarmerie moo fi romb ma war a mën a dugg sama kër, déedéet. Mais kenn ku ne moo war a nekk gendarme boppam, nekk police boppam, nekkal ko waa këram itam. Bu kenn ku ne jàppee ne man sama policier waa kër laa, ku ci jàdd yoon ma teg la si yoon, heure bi kenn du génn, kenn du génn. Bu ko ñëpp defoon rek, gendarmerie duñ sonn, police duñ sonn. Mais tey ñu jàppale di la war a dëkk bi, loolu mooy tax ngay bañ a génn rafetul, wala ngay dàqante ñoom ci mbedd mi rafetul. Kon na ñëpp respecté li nga xam ni moom la ñuy digle daal. Mu defee ñaan Yàlla, Yàlla jële ñu ci mbas bi. Ak teewaay vraiment kontaan nañ si trop, parce que opportunité ngeen ñu may ñu mën a gën a joxewaat suñu xalaat rek ci askan bi mën ko dégg. Ñu ngi leen di rafetlu, di leen ñaanal aussi ngeen jëm ca kaw ca kanam, yal na leen Yàlla jàppale. Waaw, askanu Géewul, restons chez vous d'abord, c'est nous aussi, parce que ñun ñëpp kenn ku ne na toog si këram, ñaan Yàlla musal ñu.